Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag Farba Ngom. Jamono ji nag ñu ngi koy daal di tudd rek ci coowal koppar loo xamante ne rek dafa toll ci 125 milliards de francs CFA. Moom Farba Ngom nag ñu ngi koy tudd ci boobule mbir ginnaaw conférence présidentielle bi ñu doon amal ci pencum ndaw réew ma nag niki tey ci talaata ji yema 14 ci weeru janvier ci atum 2024 nag dinañu amal rek li nga xamante ne rek moom mooy procédure xaawi nag malaanu kiiraay député bi di Farba Ngom. Mu ñeel nag xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot ginnaaw nag biñ ne ministre bi ñu denk wàllum justice dafa saisiroon président bu Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye ñi ki fukki fan ci weeru janvier ci atum 2025 ci ab demande boo xamante ne rek mu ngi tukkee nag ci procureur bu parquet financier di woo ci turu El Hadj Alioune Abdoulaye Sylla. Mu nekk nag ab traitement rapport d'enquête bi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci boobule CENTIF. Bu ñu sukkandikoo nag ci Libération mi joxe boobule xibaar, ne na nag lu ëpp juróom-ñetti déclaration rek daal nañ koy am. Bu ci njëkk nag mooy jot nañ ay banque yoo xamante ne rek enquête bi nag daal na leen tudd ak ay virement yoo xamante ne rek jaarale nañ ko nag ci Sofico ci turu kii di Farba Ngom ak ay SCI ak frère am bi nga xamante ne rek ne nañ paiement yu bari rek tukkee ca trésor. Am na dossier yoo xamante ne rek ay liste société nag ak ay nit yoo xamante ne rek daal nañ leen cay tudd. Moom coordonnateur bu Forum Civil nag di Birahim Seck ma ngay sàkku rek niki démb nag yemoo 13 ci weeru janvier ci atum 2025 ci compte page Twitter am, ne na nag lu tax rek finance bu parquet finance bi ci jëmi boppam rek daal di wul communiqué nag ci ouverture information judiciaire yu ñeel 1000 milliards yu ñu doon wax nag ci Covid 19. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu lee xibaar nag, lu ñeel fonds force Covid bu parquet financier nag ak action yi nga xamante ne rek am na ca, bu ñu muytulee rek dinañu dem nag ci ay série d'arrestation. Nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy jot. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di wax rek ci bureau politique bu parti Moustapha Diop daal dinay weddi accusation yi nga xamante ne rek soxna si di Tabaski Ngom daal dina koy def nag. Bureau politique bu parti Farlu te kii di Moustapha Diop nag daal di koy jiite daal dinañu weddi rek accusation yi nga xamante ne rek Tabaski Ngom daal dina koy def ginnaaw bi mu ne nag lu toll ci 700 millions de francs CFA nag la joxoon kii di Moustapha Diop ngir mu financer campagne électorale am. Ki fi nekkoon ancien ministre aux élections législatives nag la mu daal di xam ne rek mooy kaddu yooyu nag dara amu ca, lépp daal ay nar la di ay kaddu Moustapha Diop ak ñamu àndal. Ci ab communiqué de presse bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci biir politique bu Farlu nag, parti Farlu ci jëmi boppam rek daal dinay jël connaissance jaarale ko nag ci boobule article nga xamante ne rek daal nañ koy fësal ni ki tey jii ci site Seneweb. Mu nekk plainte boo xamante ne rek ne nañ ab soxna suy woowee Tabaski Ngom moom moo ko daal di plainte nag leaderu parti boobu di Moustapha Diop. Ñoom bureau politique bi nag daal dinay xam ne rek que ne boobulee xibaar nag nekk na xibaar boo xamante ne rek dara amul ca, ndaxte nag ñoom ñooñu dañoo bëgg a yàq deru ki nga xamante ne rek moom mooy honorable député Moustapha Diop. Farlu nag ma ngay daal di dénoncer rek que ne yooyu yëpp ay nar képp rek moom moo ko daal di lal. Nee na nag seen leader yoralul kenn koppor, yoralul kenn xaalis. Naka la benn agent bu nekk ci trésor mu ne am possibilité nag di abale lu toll ci 700 millions de francs CFA, amul ci preuve, amul ci référence. Ba tax na nag bureau politique bu Farlu nag ne nañ dinañ jël seen matukaay nag ci yëf yi, ndaxte nag soxna si di Tabaski Ngom kaddu yi nga xamante ne daal yëkkati na ko dara amul ca, lépp rek ay manipulation la ak yàq deru ki nga xamante ne rek moom mooy seen leader di Moustapha Diop. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di waxati rek ci mbirum fonds force Covid nag, ne nañ daal yëf yi ngay avancé bu baax a baax. Mu nekk ab évolution boo xamante ne rek daal nañu koy nemmeeku nag ci comme nag nañu ko bëggee woon, rawatina askan wi nañu ko bëggee woon, mu nekk changement. Waaye coow li nga xamante ne rek moom moo bootu woon nag ci mauvaise gestion bu fonds Covid yi, jamono ji ne nañu daal ab enveloppe bi ñu joxe woon nag ngir xeex pandémie bi ñu duppee fonds Covid 19 nekk na mbir moo xamante ne rek dinañu ci indi rek ay leeral bu ñu sukkandiku. Nag xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal nag foofa ca Cour des comptes, ne nañ nag dinañu publier rek li nga xamante ne moom moo tukkee ci boobule rapport nga xamante ne rek doon nañ ko lijjanti ci mi décembre 2023. Lu toll ci 740 milliards de francs CFA nag lañ wax ne rek nguur gi nga xamante ne moo fi nekkoon, maanaam daal nguurug Macky Sall, jot na ko am nag comme financement. Mu nekk ay financement yoo xamante ne rek ay bailleurs internationaux lañ, bu nekk tamit dépense yoo xamante ne rek génne woon nañ ko nag ci diirub fonds, di génne woon nañu ko nag comme fonds force Covid Mbir mu nu mel nag, ñu nañu daal anam yi nga xamante rek moom lañ ko doon gérer ak ay surfacturation yu amul benn justification, conflit d'intérêt bi nga xamante ne rek jotoon na ko jur nag, du yàgg dara rek dinañu ci indi ay leeral. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci wàllum économie. Ne nañu nag ndax éco mën a remplacer rek franc CFA fii ak 2027, mu nekk monnaie bu yees bi nga xamante ne rek fas nañ ko ngénte di peeko nag lii di éco mi nga xamante ne rek war nañ ko dugal ci circulation ci at yi ñu jëm, wuute ak franc CFA mi nga xamante ne rek jamono ji nag dafa daal di équivaut ak l'euro. Éco moom ci jëmi boppam rek war na libéré ci nu mu gën a gaawee nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy xaajale étranger yi. Mu nekk évolution boo xamante ne rek lañ ca daal di namm mooy maîtriser langum politique ci wàllum koppar, rawatina réew yi nga xamante ne rek ñoom la concerné, lu ci mel ni intégration économique régionale bu suñu Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO. Waaye mise en place bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko def éco ngir bind ko nag ci ab dynamique souveraineté ak monétaire, dina daal di tontu rek ci ay attentes yi nga xamante ne rek askan wi doon nañ ko xaar, rawatina nag ñi dirigé ci région bi, ngir mu nekk solution boo xamante ne rek dina mën a saafara bu baax jafe-jafe wala sax bëgg-bëgg yu ñu am ci wàllum koom-koom. Mu nekk nag ab projet boo xamante ne rek dafa daal di bootu ci paysage économique bu ouest africain. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañ koy daal di jeexalee nag ak kaddu yi nga xamante ne Yoro Dia daal dina ko yëkkati. Nee na parquet financier bi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy mbubboo ci wàllum justice, état ci jëmmi boppam rek waruñ woon ko koo nangul, ginnaaw bu ñu gisee ne rek état bu yees bi dafa ñëw ngir venger wu. Pôle judiciaire financier nag daal dina def ay alerte ci rapport yu bari yi nga xamante ne rek jot nañ ko préparé ñeel ouverture information judiciaire, ginnaaw exploitation bi nga xamante ne rek def nañ ko ci boobu les documents di CENTIF mi nga xamante ne rek daal dinay wane ab système blanchissement bu am am solo boo xamante ne rek daat nañ koy nemmeeku, mu nekk 125 milliards de francs CFA. Waaye bu ñu sukkandikoo nag ci Yoro Dia, ne na justice ci jëmmi boppam warul nangu li état di def nag, ndax dafa gis ne rek état dafay venger wu ci loolu yëpp, ndax justice moom ci jëmmi boppam rek benn objectif wala benn service képp rek la daal di am, te mbir mu nu mel nag warul nangu rek état ci jëmmi boppam rek di ko dicté li muy wax, rawatina état boo xamante ne dafa ñëw di venger wu. Di kaddu kii di Yoro Dia. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy lettre bi nga xamante ne rek dañ ko daal di cacheté, mu jógee ko ci premier ministre bi, dafa nekk désir yoo xamante ne rek, comme ni ko François Premier waxee ci ab réaction ci compte Twitter am, ki fi nekkoon ancien ministre, conseiller porte-parole bu président de la République nag loolu la daal di gis. Yëf yi nag mel na ni daal jamono ji dañu daal di jàppale ni ki altine rek soirée bi nga xamante ne président bu Assemblée nationale di Malick Ndiaye daal di woon na koy convoqué, mu ñeel ab conférence bu président ngir càmbaraat bu baax nag yëf yi. Nee na nag dégg na sax ci làmmiñu, dégg na sax ci ay làmmeñ ñuy wax ne nag kii di Farba Ngom, nekk député bu groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, dinañu rek xaawi malaanu kiiraayam nag ci foofa ca Assemblée nationale. Mu nekk nag nee na kaddu yoo xamante ne rek jot na fuité ci premier communiqué bi nga xamante ne rek réseaux sociaux yi daal dinañu koy wane. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.